Ñu ngi lay nuyu, Mahmoud.
Maa ngi lay delloo nuyu, Pape.
Na nga doxale?
Maa ngi sant bu baax.
Da nga ngarale diggante Almadies ak Médina.
Ah déet, yow li nga ngarale ëpp loolu, Pape.
Lan laa ngarale ba?
Ah déet Pape, li nga ngarale ëpp Almadies ak ba ma rek.
Gëj naa ngarale.
Ah.
Yow boo ma xoolee rek xam ne gëj naa ngarale.
Ah déet, ngarale kat bu juróo xottee ko borom ba ko.
Mouhamed Ndiaye, dañuy jàll ci revue de presse bi léegi nii, yéenekaay yi ak li ñu xëyee tey ci altine bi, dama lay bëma.
Waaw, mais doo bàyyi ma nuyu sa gan gi parce que.
Non, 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 dama xam ne doo ci yam.
Waaw, xam nga yow li ngay am gan ma koy nuyu bariwul. Donc
Mais dama xam ni doo ci yam, xam naa ni da nga koo fan.
Waaw, loolu am na.
Voilà, ndax man daandu leen ma yéen ñëpp ne le xam naa ni way boobu daf la marqué et ça a marqué tout le monde, mais nuyu ko amul problème.
Non Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Fay naa la, maa ngi sant.
Et ne pense surtout pas que Ndiaye la sant. Ndiaye mooy turam, mais santul Ndiaye.
Na Ndiaye ji ñëw rek.
Voilà, Guèye la sant.
Na Ndiaye ji ñëw rek.
Bëgg nga bokk trop. Voilà, gaynde nu mu sant?
Ndiaye.
Non, ak gayndeem. Léeg-léeg nga gis ci àll bi gaynde Boo xam ne sant Ndiaye de.
Mohamed nu mu sant?
Ndiaye.
Mu ne.
Sénégal nu mu sant?
Sall, Sall, Sall.
Allez, dama lay bëmax nga dem ci revue de presse bi, de presse plutôt. Yenn saa yi nga wax ba jaawale télé yi ne fii RTS la, njuum rek ah. C'est ça, non? Da ngay wax jaawale xaw ma lan, donc man damay wax ba jaawale télé yi. Allez, on enchaîne tout de suite avec la revue de presse. Mohamed Ndiaye lañ ci àndal, jërë ngeen jëf.
Door ak Observateur, nañ ko xool ci xët mu njëkk bi. Journal bi du Observateur xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Wade mi mu ne li nga xamante ne ji opposition bi ñu ngi koy def mu di ab defante seen digg ak nguuru Macky Sall. Li nga xamante ne ñoo ngi koy waajal, xeex bi ñuy xeex ngir Karim Wade mi nekk ci kaso bi ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo bokk ci biir Parti démocratique Sénégal ca nekk ci kaso bi ñu génne leen. Yéen kay bi di Observateur xam na ci lu ca kenn xamul, ndeke ni résistance bi lépp Abdoulaye Wade moom moo koy doxal. Yéen kay bi nañu ca Versailles ga mu toog foofee la toog yor ay mbiram di roofa ko roppi. En tout cas lu aju ci poste de commandement bi, yéen kaay bi nañu Wade moom moo koy doxal. Li ko gën a sonal nag, Observateur nañu moo di bi ñu tëjee doom ji Karim Wade, cour répression enrichissement illicite moom moo ko tëj lu toll ci 6 ati kaso. Abdoulaye Wade loolu da koo naqari. Bi ñu demee ca Cour suprême ne dañuy fay clamé yëf yi, la Cour suprême wax avocat Karim Wade yi moo di jëlaat leen seeni pourvoi, fu ngeen xam jëm leen ak moom. CREI yi wax na dëgg. Loolu nag yéen kaay bi nañu mooy li gën a métti Abdoulaye Wade ba tax mu bëgg a gaa yi xoolaat beneen doxi. Nee na leen jamono ji jug jot na, toog jeex na, ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na. Bu ñu toog di faste suñuy loxo te it bu ñu nangu ku tëj suñuy gémmiñ, nañu àndandoo xeex. Observateur nañu xeex bi am ci mbiru ku jéggi, Abdoulaye Wade mooy ki koy doxal. Ñu xooli Sud Quotidien, mel na ne Babacar Gueye da koo xëy dëggal, moom mi amee kàddu Parti démocratique Sénégal moo wax yile kàddu ngeen di gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Émission bu ñu ko invité woon ci Sud FM ca la ko yëkkatee, journal bi xëy ko jëlaat. Mu di nee na Abdoulaye Wade bu nekkul ci PDS, PDS buy dem te Abdoulaye Wade àndu ci, daanaka parti bi xottu kese la. Bu ñu bëggee PDS wéyal xeex bi ci biir kujje gi, faw Abdoulaye Wade da ciy jàpp. Ñu jàpp Populaire, xool fa Doudou Wade mi nga xam ne moom it xëy na jàpp Macky Sall, yàq ko lu mel ne xeme, amul dara lu mu ko bàyyee. Li mu njëkk mooy nguuru Macky Sall, ku bëgg a xam dëgg-dëgg régime bi nan lay demee, seen nguur gi nan la, nee na nguur la goo xamante ne ji ay kàcca ko lal, nguur la goo xamante ne ji wàcc di ko lekkaata ko lal, nguur la goo xamante ne ji wax di weddi moom moo ko lal. Nee na nag ak Macky Sall mi bu ñu ci jëlul ay pexe, la xew Égypte dina xew Sénégal, dem ba nga xamante ne ji journaliste yi sax mënatuñu wax seen xalaat. Li ñuy def moo di lu nguur gi wax rek ñu ne gonga, maanaam nguur gi la ñuy àndal. Loolu lépp Doudou Wade moo ko wax ci Populaire. Ñu dem ci Walfadjri, fekki fa Amsatou Sow Sidibé, professeur, ministre conseiller ci bu président de la République. Amsatou Sow Sidibé nee na Sénégal kàkk la def, maanaam dafa bloqué. Loolu it ci Walfadjri la ko wax, émission Opinion. Journal bi xëy ci dellu si waat lu aju ci plan Sénégal émergent gi ñuy wax. Professeur bi ne dafa dem sax ba nuru ay caaxaan, canular la, ay naxee mbaay lay nuru jamono ji, traque des biens mal acquis. Amsatou Sow Sidibé ne nañu dimbalee ba coow li ci am yépp ay teranga ju la wala jàpp nañ diw ak jàpp ñu diw. Soxna si ne nañu góorgóorlu ba mu jur njariñ lu ñu toll. Ñu dem ci Direct Info, xool jeu politique ci biir Parti socialiste. Yéenekaay bi moo ko tuddee noone. Journal bi xëy ko boole ak photo Bamba Fall, mooy maire bu Médina, photo Khalifa Sall, maire bu Dakar, ak photo Idrissa Diallo, maire bu Dalifort. Ñoom ñëpp bokk ci Parti socialiste. Ñoom ñaar dañoo gisoon ne kii di Khalifa doon candidat Parti socialiste mooy li mën a am. Mais Khalifa bi muy wax ci dajeb parti bi dane moom Tanor du taxaw muy samp ndëndam. Yéenekaay bi di laaj ndax ñooñee doon jàppale Khalifa Sall, Khalifa kon waru leen benn yoon ndax trahiru leen. Thione Ballago Seck, njiital Ramdan, mi ngi taxaw ci Libération. La ko fa indi mbiri yoon la. Moom Thione Seck suba dana jàkkaarloo ak chambre d'accusation. Yéenekaay bi nañu bii mooy sànni tàccoom moom Thione Seck. Li ñu koy toppee, ay avocat bëgg ñu neenal ko, nan la ñu koy jaare? Libération xëy na ko tocc. Le Quotidien xëy tocc jafe-jafe yi taw bi nga xam ne indi na ko ci Ndakaaru. Dakar ivre d'eau, maanaam dëkk bi mandi na akum ndox diggante samedi ak dimanche. Canal d'évacuation bi nga xam ne waa Henan Chine ñoo ko defar ca Waxinaan ngir mu taxaw askan wi mënul dékku taw bi. Am na benn dënn boo xamante ne ji dafa indi ay jafe-jafe, waa Sonatel dund nañ ko, problème Internet. Li gën a doy waar nag moo di benn waay boo xam ne taw bi tax na courant moo ko mas mu faatu. Kenn ngi ko faatu woon ci enquête, mu di Tabara Samb, ca Gambie la deewe woon. Nee nañu Yaya Jammeh moo ko faat. Ndeyam mi ngi sàkku ci Jammeh, donte rey na doomam, na ko delloo si li des mu suul ko, Pape.
Dëgg ba ci ay wax Yaya Jammeh, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Bàyyi la rek nga daw te xam ne ci kanam di nga dellu si. Comme yow ay wax moom dawoo ko benn yoon, ñu ngi lay gërëm. Di nga defaat revue de presse bi ci journal bi bu 13h bi ak it ci rajo bi. Nii la ñu koy defee.